Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ami internet Zarak Vision, amaan mbégte ak kontante bu baax a baax a baax mbokk yi ci yéen, comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Gounass, ñëw seet si Alioune Seye numéro 2, comme ni ñu koy defee ak moom chaque année. Yaakaar naa dañ fiy ñëw waxtaan ak moom parce que dafiy def ay ndogu yu am solo. Avant dina joxe ay fonde, comme ni ma koy waxee chaque année, ay fonde koor moom fii rek laa ko gisee. Dina defal lu tolloog ci trois mbana wala quatre joxe ko chaque année, te loolu budget la. Yaakaar naa bu koy def, ba mu ko dalee def yàgg na, mu koy def ak géeja waaye ànd ko ak waa koñ bi nga xam ne ñoom la dëkkandool. Waaye teewul mu ndogu jotee dina jël ay mburu ak ay café tamit joxe ko, te loolu liggéeyal Yàlla la ci jaamam yi, muy li ñuy wax œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Loolu lay def. Tey nag ñu ñëw bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom lay def. Ça fait des années mu koy def. Bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam, bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xam ne noonu la mbër di doxalee ak koor. Waaw, parce que moom Baay Faal la, ku ne xam ne ni muy dundee ci weeru koor noonu lay dundee. Kon dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet Zarak Vision. Kilifa, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, sëñ Fallou, maa lay warmaal di la jox sa wàccuwaay baax a baax, di wax baat auzu billaahi mina seytaani rajiim rek, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi nga xamante ñu ngi sonn ci Alioune Seye numéro 2 di boobu ba léegi. Maa ngi ñaan suñu borom kàttanal leen, di jéggalu ñi nga xam ne ñu ngi ci xama ñu ngi ci kaso yi, suñu borom defal leen tawfiix ak taysiir ba ñu delluwaat seen i njaboot. Ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpital, suñu borom defal leen wér. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci waay dëdd waay jiitu yi, suñu borom defal leen yërmande ak jéggal ci barke Seydina Mohamed. Du nuyu waa axlu bi yëpp nag, di ci jiital Maguette Mbaye, suñu jëwrin. Wax dëgg Yàlla mu ngi noonu, moom su ma fi nekkul presque moom mooy taxawu liggéey bi yëpp, moo ci tout tànk yi nag, jëwrin xam nga saay Tamsir. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, jëwrin Pa bi Joola, xam nga Yaxya, bu ma leen waxee rek ñoom yóbbaale nañ boo yëpp géew. Waaw, kon di nuyu Ahmed sama jëwrin, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di warmaal ñëpp, di la jox sa wàccuwaay baax a baax a baax, di baalu ñëpp ci weeru koor gi, di leen baal àq bu baax a baax a baax.
Macha Allah, comme ni ñu ko waxee rek, suñu ndorteel ouverture fii yàgg nañ fi ñëw, mais ni gis chaque année rek affaire yi day gën a am tànki kanam, te li ngay def fii yaakaar naa budget lay doon. Est-ce que gars yi tamit ñi ngi ñëw di ci jàpp comme ni mu demee?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, comme defoon nañ ko daaw, fekkee ren moom dañuy wax alhamdulilah rabil alamin. Te yow yaa gisee sa bët, saa soo ñëwee rek day am affaire, day am yokkute. Te maanaam mbir moo xam ne dëgg moo ko lal, jaamu Yàlla rek moo ko lal, suñu borom da ciy dugal loxo. Affaire yi bu ñuy tàmbale nii, ku nekk dafay tiit naan noo budget nangam nangam, ndax saako dugub bi rek 2 fan lay def.
2 fan.
Xam nga boole ko suukar bi ñëwul kilo, léegi café gi dafa seer, suukar waxi noonu. Xam nga loolu yëpp budget la, mais booy ñooy jël seen i déem ak seen i daqaar, boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm ak ay ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jëf te Yàlla tax moo leen ñor. Dañuy gis ma dugal statut wala ñu gis Maguette dugal statut wala mu dugal ko ci Facebook, ñu jëndee seen i alal. Loolu rek xam nga ñooñu dañoo bëgg lu baax, te ñun mënoon nañu koo dugal, ñooñu ba ñooñu gis liggéey bi seetaan, mais dañoo xam ne jëf te Yàlla tax moom boo ko defee suñu borom moom moo lay fay. Ba tax na ñooñu dooleel ba nga xamante ni duñ yëg mettit gi, mais budget la. Mais sant Yàlla rek, boo xoolee boo calculer fii ba koor ga, xaalis bi wax tàll la, mais duñ ko yëg, duñ ko yëg, ndax góor Yàlla yi ñoo ciy jàpp, waa koñ bi ñoo ciy jàpp. Waaw, Maguette mi da ciy sonn, da ciy dugal Facebook, de kii gars yi di ko gis, di ci def seen i xéwal, te lenn loo xam ne da koy jël dugal ko ci poosam, lépp ci jaamu Yàlla la koy jëmaat. Fii amul kenn lu mu fiy jël dugal ci poosam, sañuñu ko sax, ndax comme li ma koy waxee rek, ñun ñëpp am nañ lu ñu ndogoo, Yàlla mu ngi ñuy dimbali. Bu ñu neexoon ñu dem farankolaay suñuy njaboot dem ndogoog ñoom, mais lii nii moom moo neex Yàlla, te lii lañ moom lu opté, kon dañ ciy dem rek ba fu mu Yàlla kii rek ñu xam ne noonu la.
Dëgg la, man dama naan gis ndogu gars yi dañuy defar mburu, ay tàndarma, segg café joxe, te yow da nga ci dolli loo xam ne moom mooy fonde. Man chaque année moo ko fonde koor fii rek laa ko mës a gisee. Maanaam xalaat boobu noonu fan la jógee? Gars yi dañoo jékki-jékki toog waxtaanee ko pour di génne idée bi di ko joxe wala?
Waaw, xalaat bi gis rek comme doolee mbooloo la moom, ku nekk da ngay génne sa xalaat, ndax affaire avant ñu koy taxawal, ku nekk da ngay dañuy woote réunion, dañuy waxtaan, ku nekk ñu wax ne daaw li amoon nañu xool ni mu gën a yokkee. Xam nga ci café, benn café lañ, benn mën a café lañ commencé woon ak dute, ñuy dem di dem di dem ba gars yi ne pourquoi pas ñu def fonde. Xam nga ñu def benn mën a def ñaari mën a ba affaire yi jéem a jékki-jékki jéggi dayoo. Waaw, loolu mooy jëf ju baax rek, jëf ju baax moo amul pay quoi. Waaw, Yàlla rek moom moo am payam.
Après nii dañuy seggaat café sexaw sax, gars yi dañ koy teg bu ñu paree ndogu li tam joxe.
Waaw, déggul ma ak mburoog lépp la ñuy joxe fii. Fii moom boo fi ñëwee dara manqué fi, wax dëgg Yàlla. Mais nañ ciy sant Yàlla, di ci sant ñi nga xam ne ñoo ciy teg loxo yëpp rek. Gars yi ñu ngi boole seen dërëm ak seen i ñaar dërëm, wax dëgg Yàlla, di ci jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, loolu am na solo, mënu woon ñàkk ci waxtaan bi, mais ñu ñëw ci li ngay dund mi nga xam ne moom mooy làmb. Alioune Seye 2 mbër ci weeru koor, damay jéggi si des fois mbër yi ñi naan deux séances, ñi naan trois séances, mais yow ñaata séances?
Maa wax man dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, man benn séance laay def.
Benn ngay def.
Man moom benn séance laay def. Dëgg Yàlla, ku nekk attan sa yaram, attan ñaari séance ba ñett nag moom mun nga koo def. Waaye wax dëgg Yàlla, man moom su ma amee combat benn séance laay def, su ma amul combat benn séance laay def, waaw.
Benn séance boo ndogoo pare lay def.
Ma ndogoo ba pare laay dem, nga xam ne da ngay am sa temps nga dem entraînement bu heure bu la neex, nga ñibbi si, mën a reer, mën a naawel say naafila, mën a dallu, waaw. Mais ay trois séances moom, non, trois séances moom doolu digalu ma ko kenn, wax dëgg Yàlla, non.
Trois séances yu koor moom nan la war a
Waaw, guddi gi dafay gàtt benn. Bu fekkee da ngay xëy woor naag laax, trois séances koor digalu ma ko kenn. Bu fekkee xëy da ngay xëy doo woor nag, bu la neexee nga def trois séances. Waaye wax dëgg Yàlla, mais ñun moom wax dëgg Yàlla benn séance la ñuy def, ndax mënoon da ngay xëy di woor, doo naan, doo lekk, ah nga bëgg a def ay trois séances, loolu xel da koo sax nanguwul. Loolu da ngay gaañ sa bopp. Balaa koor ngay def 10 jours nga panne batterie.
Nga kalaate.
Da ngay kalaate, doo yeggale koor gi, doo yeggale entraînement yi. Léegi nga def benn boo xamante ni su koor gi jeexee sax nga continuer say entraînement. Même boo amee combat, man ña sama combat bi passé, sama combat ak Modou Anta yëpp ak sama combat Issa Pouye yëpp ci weeru koor la, après koor laay bëre. Mais yëpp benn séance laa ko entraînement, benn séance bu jaar yoon bu normal, nga ñëw am récupération, dallu, mën a kii. Mais ñi entraîné trois séances moom yërëm naa leen, wax dëgg Yàlla.
Day metti de.
Non, loolu sax am na ñu tamit entraîné, ñu am na tamit ñu entraîné avant ndogu. Waaw, ñooñu tamit seen santé leen ko may rek, waaye man ndax wax dëgg Yàlla du ma ko def te conseil yu ma ko kenn.
Macha Allah. Mais làmb nag fi mu toll nag, ñu bëri ne non, Alioune Seye 2, comme que fi mu toll nii moom Eumeu Sène jël na Franc, non, Alioune Seye 2 Tapha Tine, Alioune Seye 2, pourquoi pas Alioune Seye 2 Modou Lo revanche?
Waaw, pourquoi pas, sëñ Fallou.
Alioune Seye 2 Gris.
Waaw, gémmiñ bu waxul lii rek wax lee. Wax dëgg Yàlla, ñooyu yëpp ay combat la. Tapha Tine, Gris Bordeaux, Modou Lo, yëpp ay combat la, ndax dama fay liggéey lu tax ma war a bëre ak ñoom. Mais soo waxee rek ñu yaakaar na nga bëgg wax wala da nga bëgg combat. Mais li may wax nii, loolu moom moo war a nekk, ndax man foofu laa bokk. Mais nag dañuy daaj rek toog, lu ñu Yàlla cër la ñu jël, mais ñun foofu lañ bokk, waaw.
Mais Alioune Seye 2, man damay jot ay retour, non, Alioune Seye 2 bu dee dafa nar a jëlaat ay rakam na bàyyi bëre. Alioune Seye 2 fi mu toll dafa war a bëre ci kaw, waratul jëlaat benn xale boo xamante ne si moom moo ko raw.
Mais loolu moom mooy dëgg, loolu yàq naa ko fu ne, nee naa man sama carrière dama cee maye chance, dama cee maye chance. Mosuma bëri ñu ne Alioune Seye kii moo ko may chance, amul. Ñi ma bëreel yëpp maa leen may chance. Waaw, dëgg la nag, làmb boo waxee ñu ne non, làmb léegi nekkatul ay carrière rek, nekkatul ay bëri victoire, dëgg la. Mais nit ku nekk da ngay am objectif, am sa plan de carrière boo xamante ni tey jii mooy tax nga dugg fii. Mais moo fi nekk di bëri benn secteur, benn secteur, boo ci amee gàllankoor, Yàlla tere, ndax làmb kenn mënul kenn. Boo ci amee gàllankoor, sëgëm ñun fu ma moment bi ma nekk nii am combat tëma, su ma Yàlla dogalee ma am defet wala ma am ñaari defet, fan laa jëm? Koo xam ne booy am victoire, booy am ay victoire sax gars yi duñ la jël, te am combat, boo amee defet gars yi fa la ñuy jaaree gën a wéeru nag, ah ci defet la toog wala ah ci defet la jóge. Xam nga mooy loolu moo tax nag maa ngi sant Yàlla bu baax bi ma sama borom di kàttanee di ma may ay ndam, te Yàlla na sax, waaw.
Macha Allah, proposition yi ñàkkul ne mi ngi ñëw, soit mun na nekk Gris Bordeaux, soit mun na nekk ki nga xam ne mooy Modou Lo, soit mun na nekk Moustapha Tine. Mais est-ce que promoteurs yi tamit ñi ngi wax ak yow ci problème?
Non, waa promoteur yi ñu ngi doon bëgg sama combat, ñu ngi doon bëgg sama combat, mais combat boobu dogal na, Yàlla dogal na taxawul sama combat ak Eumeu Sène. Waa combat bi Eumeu Sène jël na Franc, loolu la Yàlla dogal, ndax wërsëgu jaam moom Yàlla, ndax nit moom doo lekk loo lu suñu borom bindagul sa jëbi. Waaw, tax na loolu lañ ciy sant Yàlla rek, di wax ne yeneen combat yi daal maa ngi déglu gars yi, démarché guñ ko nag, mais maa ngi toog di xaar rek.
En ce moment moom, man moom sa combat yaa Gris Bordeaux dama ko gis.
Waaw, loolu yëpp combat la. Gris Bordeaux, wax dëgg Yàlla, su may bëreeg moom tamit, su ma fa am lu ma gën rek am lu fa sës. Waaw, wax dëgg Yàlla, mais nag bi ma waree bëreeg moom du léegi sax, mais gis nga ni làmb ji demee nii, il faut waaw ma gëm jël ko rek, waaw, defaral ko bagage mu jaar fa, waaw.
Gaynde mer la fanaanoo de Gris Bordeaux fi mu toll nii dafa am ci.
Ñoo gën a mer fuuf. Yow Fall, yow fi ñu taxaw nii du sunu kii sax, du sunu yoon sax, mais.
Yaa ngi taaxam di ko suukar Gris Bordeaux fi mu toll nii xorom mu jël taaxam.
Waaw, mais tàng suukar si moom maa ngi ñaan Yàlla mu continuer. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla mu continuer. Xëy na moom xorom la kii, mais su ma jëlee damay ragal mu tàqal di ko kaani de. Waaw, lu leer laa la wax. Non, waxuma lay caaxaan, sëñ Fallou. Waaw.
Mais Alioune Seye 2 dañoo déggoon ménagère am dafa jël licence am ci ménagère am, est-ce que loolu c'est confirmé?
Waaw, loolu am na. Jël na.
Moo waral?
Waaw, noo xam rek li maanaam liggéey bërëbu liggéeykaay boo gis rek day am ànd, yenn saa yi day am tàkkali ko. Mais wax dëgg Yàlla, Abdou Lahad maa ngi koy nuyu au passage, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ku joué sama carrière la, wax dëgg Yàlla, ku ma jàppale, ku ma taxaw la. Mais ànd boo gis rek yenn saa yi noonu lay demee, da ngeen ànd ba ci yàgg, Yàlla dogal ngeen tàggali ko. Te wax dëgg Yàlla tàggali ko nañ ci tàggali ko bu rafet. Xam nga nit, comme ni ma koy waxee rek, da ngay am si bopp sa, da ngay moom si sa bopp lii ñu moom ko si yow. Xam nga gars yi toogee waxtaan, xam ne xëy na lii moom moo tax ñu affaire kii Ma ñu defee ko noonu rek, mais nekkul loo xam ne Abdou Lahad lu ma def la wala nangam nangam. Waaw, defuma dara, man tamit defuma ko dara. Wax dëgg Yàlla, xulloowuñu, merante wuñu, werante wuñu. Waaw, dafa jot ma jël ko rek, ma jël ko, waaw.
Mais ay écho dafa am, ñu ne Alioune Seye 2, Abdou Lahad Ndiaye mooy ménagère am, mais am na yenn promoteur yoo xam ne dañ koy soxla muy jafe ci ménagère bi la.
Non, waaw, loolu ci waxi ñeen ñi la rek.
Mooy est-ce que tamit amul jaas?
Waaw, non, déggu li ma la wax, ku nekk ak sa gis-gis. Sama staff am na si ñenn ñi soo xam ne loolu lañ gis, mais man sax gisuma woon loolu. Boo xoolee Abdou Lahad, ñaata at la yor sama kii, sama combat yi mujj yëpp Gaston moo ko tëgg. Maa ngi ñaanal Père Gaston, Yàlla yërëm ko te jéggal ko, xaar ak àjjana. Di nuyu Makan Meng bu baax. Wax dëgg Yàlla, te xam nga joué nañ sama carrière, mais man na la loolu mën na cee ne, mais man gëwuma loolu, ndax man awma ci benn xaar ma Yàlla ak promoteur, muy waa Alburax, muy waa Jàmbaar, muy pépp promoteur boo xam ne yaa ngi ci biir làmb. Tey bu ñu demee boo yaakaar ne at sama ménagère moom moo war a tax ñu kii, non, fii combat taxaw na fi ba sotti, ñu ménagère doog a ñëw. Waaw, ñu moom buñ ma bëggee tëgg, dinañ ma woo, sa combat lañ bëgg, ñu waxaale ba jiboo. Bu ko defee ménagère bi dem signé, wala bu ñu mënee dénkaane ménagère, ndax ñaari ménagère sax dina yor ñaari mbër yu war a bëre, mu dénkaane kenn ki. Loolu du ci loolu méttiwul quoi. Waaw, loolu méttiwul.
Mais dañu gis ne Alburax souvent ñàkkul ni dañuy soxla sa combat, te Alburax ñoom ak Abdou Lahad moom dafa xawoon a am nu mu demee.
Non, léegi moom macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla léegi, xam nga ñu ngi si jàmm quoi. Waaw, jàmm ji dellu si na, ñu ngi ñaan Yàlla jàmm ji sax, te loolu moo war a nekk quoi. Ni ma koy faral di waxee, ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, kon daa war di rafet rek. Jàmm ji ñu àndee nii daal, seq ko nii mu doorte nii, Yàlla na continuer. Waaw, maa ngi taal promoteur yëpp sama loxo nag.
Tàll promoteur yi, foofu la làmb toll, parce que làmb tey dama xamul ne lan la Alioune Seye 2 defal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci axlu làmb, ba ku jóg ne Alioune Seye 2. Démb rek gis naa benn booy bu la taf di wax ci yow.
Non, am pa gaay ak lu làmb yëpp a bëgg ma bëre, ndax tamit ku bokk ci gétt gi naan ci soow mi quoi tamit. Waaw, mbala nga jóge ci neefere yi, te man damaa bokk ci affaire yi, xam nga, yàgg ci tarbiyu ci, def ci lu ne, xam nga, wane ci ngor ak jàmbaar ak fulla ba yegg si fii nii. Képp koo xam ne da ngay dund làmb rek, yéene nga ma am combat. Waaw, ba tax na loolu dama leen ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax ci man sax, booy da ngay yaakaar ne dama am lu ma leen jox wala dañoo am benn kii bi, te Yàlla xam na ne musuma sax déggante ak ñoom, mais da ngay làmb la ñuy wax ak waa làmb la ñuy wax, waaw.
Mais doo toog ba si yàgg nga ne nii lan la mooy problème? Parce que man maay mobiliser, maay tuus mu neex, maay def.
Loolu daf may dal, loolu daf may dal yenn saay, day dal samay supporter. Doo xam exact lan la, doo xam ci promoteur yi la, doo xam ci mbër yi la, doo xam sax. Waaw, man jàpp naa ne du man, ndax gis nga man su may bëri damay mobiliser, damay tuus mu neex, damay bëri mu yegg, damay bëri damay xeex. Nu man jàpp ma ne ma ci man la, mais exact doo comprendre daal. Mais lépp lépp rek da ngay jëlaat lépp rek ngay lekk ko ci loxo suñu borom, te xam ne jàmm moom da ngay bëgg di mëbët di sabablu rek, suñu borom mooy mottale, waaw.
Tapha Tine, gars yi dañ koy wóoy de, avant sax mu ñëwoon tey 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 nga ndogo.
Waaye yow wax ma la ndogoo, waaye dama ciy génnee suukaru kooru Baye Fall yëpp laa lay wax nii. Barki maam Seera Fall.
Gars yi dañ koy moytu de.
Loolu maa leen ko tàmmal Baye Fall.
Taq ci
Baye Fall dama leen ko tàmmal weeru koor, ma leen di jox suukaru koor. Loolu bu ñëwoon nii man la xaaj bi yëpp ci Baye Fall la jëm, lu leer laa la wax.
Mais Tapha Tine bu doon ñëw, est-ce que gars yi duñ waxtaan, daje waxtaan?
Non, daje waxtaan du am. Tapha Tine du malaaka, du jinne, loxo la yor, yor ay nopp ak comme nit ñi ni ñu mel.
Mais parce que Tapha Tine lu koy metti rek géej waaye après ñoo koy teg quoi.
Moo taxit nag waa gis nga mu ngi noonu, xam nañ code bi quoi, xam nañ code bi. Mais Yàlla na Yàlla dolli sutura rek. Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Macha Allah. Mënuñu ñëw ba génn te waxuñu ci Balla Gaye 2 ak Siteu. Coow li, seen coow ci internet bi, Alioune Seye 2 nan la ko gisee?
Tawal waaw.
Balla Gaye 2 ak Siteu, seen coow ci internet bi, Alioune Seye 2 nan la ko gisee?
Waaw, non, loolu coowu kii la rek, coowu làmb la rek. Loolu moom kenn rafetlu ko, kenn rafetlu ko. Loolu moom wax dëgg Yàlla kenn rafetlu ko. Di leen xamaa, di leen wax ne ñoom ci làmb lañ bokk. Dañuy gars yi dañ leen di bàyyi xel. Gars yi dañ leen di bàyyi xel, gars yi dañ leen di bàyyi xel. Bu ko defee ñu am lu ñu sóor lu bari rek, nga xam ne ñun ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, waaw.
Est-ce que ñoom fi ñu toll ci làmb war nañu génne ay kàddu yoo xamante ni si xale yi dañ koy dégg di ko jëfe? Est-ce que ñoom fi ñu toll ci làmb war nañ génne ay kàddu yoo xam ne xale yi dañ koy déglu?
Non, dañoo juum rek. Nit ku ne da ngay juum. Fàllu suñ fàllu, loolu mën na leen ko baal quoi tamit, ndax tey ñoom bu ñu dugg ci live bi newul woon loo xamante ni loolu lañ souhaité woon dugg pour waxante lu ñaaw. Dañoo duggoon pour juste pour seen làmb, ñu jaay seen làmb. Mais gis nga nit ak xam rek, nit defukaay la, yenn saa su feesee day tuuru, li fay jub jub fa. Mais xam nga mooy loolu quoi, waaw, mooy loolu.
Làmb fi mu toll avant ñuy dugg ci koor gi, tey am na làmb yu waroon am, ku ci mel ne Gaston Production waroon na organiser Modou Anta ak Prince.
Ñu aj ko jusqu'à nouvel ordre parce que état bi moom moo jëloon décision am ne làmb même buy am service d'ordre bi du ñëw, te sans service d'ordre làmb du am. Léegi loolu en tant que mbër noo gisee loolu?
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla benn côté mooy li may wax rek, wax naa ko fépp, nee naa ministre bi nañu létt wala mu firiñu ba pare. Xam nga di masaw ñi nga xamante ni ñoo waroon a bëre ci journée yi nga xamante ni moom la moom moo kii moom moo yàqu. Di masaw promoteur yi nga xamante ni tamit ñoo jël seen xaalis def ko ci. Ku ne xam na ne préparer lamb dafa metti, promoteur yi dañ ciy jël seen xaalis, xaw ma dañ ko leb ci banque, xamoo ndax dañ koo abbu bu ñu tëggee delloo ko. Nga xam nga jékki-jékki pénaliser leen ci loo xamante ni doo comprendre exact. Ñu naan lax rek lamb moo ñaaw bàjjen, mais li fi am ci violence te saa su ne gars yi xëy di gën a def ay violence te gars yi yeewuñ ci yàbbiwuñ ci. Te am na si loo xamante ni tamit xam nga ku ko mën sax bañ koo def. Làmb ci axlu ci kii bi lañ bokk, ci askan wi lañ bokk, te làmb dafa am benn doole bu mag bu mu am ci biir réew mi. Kon gars yi nañ ko jox doole jooju noonu, gën leen a jàpp, gën leen a fonk quoi. Ndax wax dëgg Yàlla xam nga waxuma loolu sax, mais mbëri ndaw yi nga xamante ni tey jii nii bu ñuy taxawalaat combat yi duñ ci jël kenn 10 000 ne la am dolli. Xam nga te xamoo exact kan ban année ban combat ngay bëriwaat. Mën na amaat 2 mois, mën na amaat 3 mois ci mbër mu ndaw boo xam ne 100 000 lañ la fay. Suñu jàppaat date bi duñ la joxaat cent franc te nga war a préparer waat, war a entraîner waat, xam nga war a nekkaat ci sa bopp. Loolu dafa metti. Nañ wax ne xam nga ministre bi nañu jàppale, xam nga buy décision yi koy jëlati ñu xalaat ci comme ni ko gën wax, comme ni ko gars yi di waxee rek, ci koor lañ nekk, ci koor lañ doon jëm. Te presque boo xoolee fii ci ñu waroon a bëre ak saison fi mu doon arrêté, mais waaw sorewul. Mais décision bu ñu ciy jël mën nañ ko jël si biir koor gi. Bu fekkee waxtaan dong lañ bëgg, lu un mois yëpp mën nañ cee wax, mën nañ cee waxtaan. Mais jékki-jékki ñi nga xamante ne préparé seen combat ñu arrêté ko ci noonu noonu noonu, dëgg Yàlla dafa métti trop. Di wax ne gars yi nañ bàyyi xel làmb bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee keroog, Mathieu ak Youssou Ndour Guédiawaye dañu am combat yoo xam ne du samay wax, mais gars yi nee na duñ ci pardonné kenn dara, muy Siteu Balla Gaye, Lac de Guiers Ada Fass, Sa Thiès Zarko.
Non, loolu yox la jëli ko rek. Loolu koy sa waay nga wax ko nga ñàkk ko wax, amul leen lu leen ci baal. Ndam rek, ndam rek lañ leen ci soxla, nan leen ci laaj. Waaw, lam rek lañ leen ci soxla, ndax dafa nekk ay lamb yoo xam ne amuñu droit perte ko, surtout bu Lac de Guiers boobu amul droit perte ko.
Lu tax ku ñu wax ñu ne surtout bu Lac de Guiers?
Non, mais ni ñu koy waxee ne diiroo ko yemal mbagg. Lac de Guiers situation la nekk, si situation yi mu nekk nii moo tax mu mën a jël Ada Fass ak lamb. Coowu lamb dina mën a dina boole ku ne, mais ku xam lamb xam fi Lac de Guiers jaar yëpp, boo xoolee di nga xam ne du Lac de Guiers Ada Fass, mais lamb moom moo doxee noonu.
Lac de Guiers est-ce que war na seqili Ada Fass benn pas?
La yow loolu xanaa mooy dee dem safara. Lac de Guiers seqil Ada Fass benn pas, yow nañ yónni yàgg rek, nañ yónni yàgg, Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, may ñu talak fekkee ba jour ba incha Allah. Foofu la koy am yëpp, Lac de Guiers da koy def ci kàttanu Yàlla incha Allah. Ada sasuñu ko dara, waaw, sasuñu ko dara ci combat boobu.
Macha Allah, fi làmb toll, promoteur yi ñu ngi tëgg, mbëri ñu ngi bëri, Alioune Seye 2 nan la gisee làmb?
Waaw, macha Allah, làmb moom mi ngi avancé bu baax a baax ci 2 ans yi moom. Ci 3 ans yi ñu doon wax làmb day dee kii, mais ci 2 ans yi, ci 3 ans yi, dëgg Yàlla làmb dekkiwaat na. Ndax boo xoolee benn mbër semewul, mbër yi mag yëpp ngi bëre, am sax ñoo xam ne dañuy laal ay ñaari avance ba ñetti avance. Xam nga loolu avancement wu làmb la. Loolu moom ku taxaw ku ne xam nga amoo leen looy kii war nga wax xam ne làmb mi am avancement bu baax a baax, mi am tànk kanam. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di wax ne promoteur Yàlla na suñu borom gën a kàttanal rek, comme ñoom ñoo yor seen xaalis di tëgg moom, ñoom dañ leen war a ñaanal bu baax a baax, mbër Yàlla defal leen wér, promoteur yi tëgg, mbër yi di bëre waaw.
Joo ñaari moo rek ak grand bi balaa ñuy tàggatoo, parce que moom it Yàlla def na ne chaque année fi lañ koy fekk, muy nit boo xam ne nit bu jàmbaar la, nit bu baax la, waaw.
Mooy xëy 11 heures lay génn, cin yëpp moo koy xam, teg ndox yi ñulug ñulug cin yi ba maire bi ñu ñëw di indi araw yi. Waaw, chaque jour nag, chaque jour, amul bu mu jour bu muy tëb. Bu tëbee rek daa am fu mu dem fu urgent, mais lépp moo koy taxaw. Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ak jëwriñ saa mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom même bu dul weeru koor bi nii, chaque ajjuma mooy taxawu fonde yi. Fonde yi day am de, fonde yi chaque ajjuma day am, chaque ajjuma day am fonde, day am café, même bu wurul weeru koor day am. Kon ñoom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ay kii lañ, ay drapeau lañ ci axlu bi daal.
Macha Allah, ñaari moo rek.
Waaw, jëwriñ, ñi ngi siyaaraat ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq. Waaw, di wax ni liggéey bi nii la demee rek, parce que lépp Alioune Seye la nag. Waaw, moom moo baax rek te moom moo ñu ci tàggat. Te cotisation yi ñuy laaj ñi nit ñi, wallaay si ñun la njëkkee, ñun ñii la njëkkee. Ñun ku ci nekk da ngaa génnee sa dërëm ba pare ñu doog a laaj ñeneen ñi. Waaw, di wax ni daal ñi ngi tàllal ñëpp loxo. Waaw, di wax ni lii même bu dul weeru koor, chaque àjjuma dañ koy def.
Waaw, lépp lu si mën a jàppee rek na nga ko jàppee te Yàlla tax. Waaw, ñi ngi gërëm ñëpp nag ñi ñuy jàppale, mënuñoo tudd, mais ñi ngi gërëm ñëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax, di kontaan ci yéen bu baax. Waaw, chaque année ngeen teewe ko. Waaw, waaw, jaajëf, jaajëf.
Gars yi nañ ñëw jàppale leen.
Non, dañoo war a ñëw, mais ñi ngi ñëw ndànk-ndànk nag. Xam nga dëkk bi moom moo xaw a dëgër rek, mais wax dëgg Yàlla gars yi moom ñi ngi ñëw quoi. Waaw, ndax bu ma dugalee esset wala ma dugal sinap rek, da ngay gis yenn sama yenn am yi dañ may envoyé xaalis, te lu ma ñëwee dama leen koy won ñëpp ne lii envoyé nañ ma temps. Waaw, Alioune Seye tamit noonu, même saa yi tamit noonu. Waaw, di wax ni tamit ñi ngi gërëm ñëpp ci suma diaspora bi, sama nit ñi, ñi ngi gërëm ñëpp. Waaw, ñi ngi kontaan bu baax a baax, di leen dalal naat encore une fois, di wax ni daal ñi ngi leen di ñaanal yéen tamit, ndax chaque année ngeen ñëw. Waaw. Jaajëf, kontaan.
Diaz, looy tàggatoo nag?
Waaw, sëñ Fallou, xanaa di amaat kontaan ak mbégte rek. Yow moom si man nga bokk quoi, wax dëgg Yàlla. Sëñ Fallou, yow moom, waaw, yow moom comme li ma la wax rek, yow bëggal rek. Yow sama fekkoon may nelaw sax, soo mënee pëkk pëkk, maa ngi nii, lii laa bëgg ma def ko. Ndax tey waaw, yow sama jëwriñ nga, sama mbokk taalibe nga. Waaw, moo tax man daal lu mu am daal, boo amee taalibe rek, man moom du ma lay fonk, dama lay jàpp. Ba tax na loolu laa gis ci yow, moo tax lépp loo soxla si man du jafe. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm sama jëwriñ Ahmed. Dëgg Yàlla, waa axlu bi yëpp maa leen di kontaanee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di kontaan ci yow bu baax, di kontaan sa caméraman bi nga xamante ne lu mu camérawul baaxul. Waaw. Di nuyu soxna Jaara bu baax, yaay faalu axlu bi, yaay faalu axlu bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy loolu. Waaw. Ñuy jaar ñëpp, di màggal ñëpp. Waaw.
Jaajëf Jo, noonu la demee. Kooku mooy Alioune Seye numéro 2, wax naa leen ko, taalibe sëñ Babacar Mbacke mu kaboro la. Moom ni mu mel noonu la mel, Baye Fall la, te ci lay dox, ci lay dund. Moo tax saa su ne ñun dañ koy poñe ci loo xamante ne si dañuy xam ne sax lii nii da koo def suñu diggante ak moom, mais xam nañ ne lu mu sañu ta bañ la, parce que lu ñu bëgg ci moom duñ ko woo prévenir ko, dañuy ñëw rek na ko acca, mu doxalee ko noonu ñu ko bëggee. Kon moom lu mu wax ci ñun rek ci moom la ne. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko wax ne lu mu mën ren, bu déwénee Yàlla mën lu ko ëpp. Mais nag dañoo bëgg balaa koor gi di jeex, bu ñu fi jógee ñu dégg ne Alioune Seye 2 Gris Bordeaux taxaw na, wala Alioune Seye 2 Tapha Tine taxaw na, wala Alioune Seye 2 Modou Lo sax. Modou Lo mu ngi fi, jëlul kenn. Alioune Seye 2 Modou Lo, revanche bi ñor na, bañ bëreeg léegi yàgg na. Kon na ko gars yi jël nga la yéen mu neex. Alioune Seye 2 bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex, bu wàccee arène nationale mu neex. Kon na ko gars yi jël bëre ak moom. Noonu la demee. Baye Ndiaye, Alioune Seye 2 mu ngi fi, jox ko avance mu gën a gaaw. Makan Meng, Alioune Seye 2 mu ngi fi, jox ko avance mu gën a gaaw. Mansour Ba jàmbaar, Alioune Seye 2 mu ngi fi, jox ko avance mu gën a neex. Noonu la demee. Am nañ mbégte ak kontante. Jo moo nekkoon ci cadrage bi. Bëgg nañ la, kontaanee nañ la. Jaajëf gars yi.